رب الغفور القاد
ماني ذنبا
واني نبايلي
فببار ما ينبا
لرب الغفور القاد
ماني ذنبا
واني نبايلي
فببار ما ينبا
لرب الغفور القاد
ماني ذنبا
واني نبايلي
فببار ما ينبا.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wassalaam ala seydina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellusiwaat ci seen jotaayu waajal màggal. Tey ñaan rek nañ ko baaxoo waxee, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te buñ fa yeggee it lépp luñ fa yëngu rek Yàlla nañ ko suñ borom gërëmal bi jaay Cheikhul Khadim. Su ko defee seen jotaayu tey bii liñ fas yéene waxtaanee mooy tasawuf ak Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mu nekk xam-xam boo xam ne nekkit dund boo xam ne mat naa waxtaanee lool moom tasawuf. Sëriñ bi it indi ci ay xeeti jàngale yu baree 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 bare, dem ba taalif téere boo xam ne kéemaane gi foo ko natt rek weesu na ko, boo ko doon xayma tey doo ko mën a takk. Nga xam ne téere bi njëlbeen gi ba ci jeexital gi yëpp tasawuf lay wax, te mooy Masaalikul Jinaan. Te loolu yëpp li muy tegtale mooy dayo bi nga xam ne sëriñ bi jox na ko ko. Am na ci téere boo xam ne mooy Mulayyinu Sudur, boo demee ci daanaka bayit bu njëkk bi li Sëñ Tuubaa wax mooy alhamdulillahi lazi tasawufa jaalahu ilmu tuqaa wa sharafa. Loolu mooy mi ngi sant suñu borom moom mi nga xam ne moom moo def tasawuf mooy xam-xamu ragal Yàlla ak teraanga. Te loolu yëpp day wane na kon tasawuf mat naa gëstu lool, tasawuf it mat naa xam lool. Te bu ñu yemoon ci njàngaleem sëriñ bi rek daanaka liñ ci war a xam lépp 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 ci xeetu wax goo xam ne bu ñu ciy jariñ la laataa ñu cee sóobu, ak buñ ca sóobu it nañ ca war a doxee ak fañ war a teeree ak teggin yañ war a làmbool ci diiru dox bépp bépp daanaka rot na ci njàngaleem sëriñ bi. Moo tax boo demee ci téere bi di Masaalikul Jinaan daf laa njëkk a tàqaarleel ne la xam-xam ñaar la, bi nga xam ne mooy zahir ak bi nga xam ne mooy baatin. Wax ne al ilmu indal ulama yanqasim li zahirin wa baatinin siran kutim, zahirul muslih lil ahmaali wal baatinu muslih lil ahwaali. Loolu mooy xam-xamu zahir bi, li ko tax a jóg mooy yéwénal jëf yi. Su ko defee nag xam-xamu baatin bi li ko tax a jóg mooy yéwénal say xaal, mooy say yëg-yëg. Yow mi nga xam ne yaa war a jëf, yow mi nga xam ne yaa war a wax, lay tax wax ja tege nuy tax suñ borom gërëm ko, lay tax jëf ja tege nuy ci sell goo xam ne suñ borom da koy gërëm. Loole nag xam-xam bi la koy jàngal mooy xam-xamu baatin bi. Moo tax mu ne saayir bi mooy yéwénal jëf ji. Su ko defee nag baatin bi ci tënk mën nañ wax ne yow miy jëf moom moo lay yéwénal ba suñ borom ne kii mbiram léppam jag na. Mu teg ci ne fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufi wu'i. Xam-xamu zahir bi nga xam ne moo lay xamal liy yéwénal say jëf, loolu mooy xam-xamu fiq. Su ko defee nag yow mi nga xam ne yaa war a jëf nag, yaa war a julli, yaa war a woor, yaa war a azaka, yaa war a aj màkk, yaa war a jàng alxuraan, yaa war a sax ci lu baax, lu baax loolee ngay jëf say cëri biti yi di ko yëngu, la koy garanti ci biir ba mu mën a baax mën a sell mel ni suñ borom gërëm ci biir ak ci biti. Loolee nag xam-xamu baatin bi moo koy yéwénal. Te loolee sëñ bi nee na boo demee ca borom xam-xam ya ñoo ngi koy woowee tasawuf. Te loolee boo demee ci njàngale bi yonent bi da ciy rot, ndax diine dafay ñetti xaaj. Te loolu sëñ bi leeralaat na ko ci Tazawudu Shubaan, daf ne wante biho fi anna diinillaahi aqsaamuhu jiimun bilas ci baahi. Loolu mooy na ngeen yeewu xam ne diine suñ borom ji ñetti xaaj la. Awwalu al imaanu wal islaamu baxduhuma al ixsaanu laa tanaamoo. Mooy bu njëkk bi mooy liimaan, ñaareel bi mooy lislaam, ñetteel bi mooy lixsaan. Ni mu siiwee ci addis bi Seydina Jibril dikkee woon ci yonent bi di ko laaj ne ko axbirni anil imaan yi, mooy nag ma xibaar ci lan mooy liimaan. Yonent bi xamal na ko liimaan mooy da ngay gëm juróom-benn: gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm ndogal Yàlla yi, gëm malaaka yi.
Juróom benn yi, donte sa bët àggul ci ñoom sax, da nga leen a war a gëm. Bi mu ne ko lan mooy lislaam, mu ne ko lislaam juróomi ponk la, mooy seede baatub laa ilaaha illallaah, gëm ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam Yàlla suñu borom moo ko yónni, ginnaaw ba julli, woor, azaga, aj màkk, ponk lislaam yi. Waaye bi mu ne ko lan mooy lixsaan nag, daf ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa lam takun taraahu fi noo yaraak. Lixsaan nag mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, soo ko mënta gis moom mi ngi lay gis. Nga xam ne lixsaan googu nag, gannaaw boo gëmee suñu borom subhaanahu wa taala, wëlbati ko ponk yi nga di ko jëfee, lixsaan nag mooy tax mu tege ci sell gi tax suñu borom wàcceen ci kaw suuf, ci sell gi tax suñu borom gannaaw boo noppi ci jëf ji mu nangu ko. Moo tax borom xam-xam yi d'accord nañ ne lixsaan boobu leen moo tolloog baatu tasawuf. Moo tax ñuy wax ne tasawuf bidaa la, baat bi ci boppam moom mën nañ ne lu sosu la ginnaaw yonent bi, waaye amaa dund gi nag ak jëflante gi ak doxin weeg waxin weeg sell gi nga xam ne moom la tasawuf di tegtale, loolu moo alayhi salaatu wasalaam moom moo ko jàngale ci boppam. Moo tax tasawuf léppam dafa dëppoog sunna. Boo demee ci arkaan yi ni ko sëriñ bi teqantale ci Masaalikul Jinaan, daanaka arkaan yëpp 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 am na ay delluwaay wér yoo xam ne dafay rot ci njàngale yonent bi, am yoo xam ne dafay dellu ci alquranul karim. Ba bokk na sax ci ponk yi ci arkaan yi mooy ijtinaabul bidaa, mooy da ngay teet bidaa, lépp loo xam ne lu sosu la ginnaaw yonent bi rek te sellul, loolu moom doo ko jege. Kasa arkaanu naar fi min a saba sumtan wa juan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa saharan wa uzla suma istiqaamatan fa nihmat xasla wa zaada cheikhina yadali saamina taqwal ilahi zahiran wa baatina. Gis nga ponk yi mu lim fii yëpp ci xiif gaag, tuub gaag, wéet ga nga war a wéet ci loo xam ne suñu borom gërëm na ko ci biir ci biti, teet bidaaw ak jóg guddi di jaamu Yàlla, lépp nekk yoo xam ne ay delluwaay yu wér la yoo xam ne da ngay gis ne yonent bi jàngale na ko, alxuraan bi saxal na ko. Kon tasawuf daraam wutewul ak sunna, daraam wutewul ak njàngale yonent bi. Su ko defee nag mbooloo moo dem day am ñoo xam ne ñoom la ñuy woowee ñi ëppal, ba xëy na seen xaal ci Yàlla ak lañ yëgoon dem nañ ba mënatuñ koo téye. Su ko defee wax ay wax yoo xam ne ki yëgul li tasawuf dëgg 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 mën na leen caa jéem a jam sax. Fekk naa ko sax ñoom liñ wax jubóo nañ ci ak seen borom, te itam nekkul seen bopp lañ ca bëggoon a wone, waaye Yàlla seen borom mi leen màndal ci ndoxu tasawuf képp lañ bëggoon a won jaam ñi, xam leen ne kat am na leneen loo xam ne bokkul ak liñ jàng ci téere yi. Loolee boo demee ci waxi kàngami tasawuf yëpp di nga fekk ay xeetu wax yoo xam ne ku mosul lañ mos rek doo ko mën a yëg. Moo tax ponki tasawuf ba mu jeex lépp am na saxawaay bu wér ci alxuraan. Moo tax sëriñ bi ci Tazawudu Shibaan, ginnaaw bi mu nee la ponki diine yi ñett la, muy liimaan, lislaam ak lixsaan, daf la ci tegal ne la fa awwalun yasixu bi tawxiid yi, mooy bu njëkk bi nga xam ne mooy liimaan, li koy wéral mooy tawxiid. Wasaani bi tafaquhil xamiid yi, ñaareel bi nga xam ne mooy xam-xamu fiq, mooy li nga xam ne mooy wéral lii di lislaam. Wasixatu saalisi bi tasawuf yi, ñetteel bi nga xam ne mooy lixsaan nag la koy wéral mooy tasawuf. Li ci Sëriñ Tuubaa teg mooy fal jamu waajibun bila tawaqufi, mooy dajale ñetti xeeti xam-xam yi dafa war, mooy tawhid gu mat sëkk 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 ci biir ak ci biti, fiq goo xam ne gu mat sëkk la, wëlbatiku ne la tasawuf goo xam ne gu mat sëkk la. Su ko defee nag tasawuf nag nekkul loo xam ne da ngay tëb rek dal ca. Xam nga fiq moom bu fekkee nit ki yittewoo na ko, bu ko neexee mën naa dem ci ab ustaas wala ci am daara joo xam ne ca la koy jàngee ba ponki diineem lépp lu mu ca war a taxaw mën na koo xamal boppam. Wante tasawuf nag dafay loo xam ne moom dafa aaje kilifa goo xam ne dañ ko yar ci tasawuf bam dox ca maqaama yaag dox ca xaal yaag ba xëy am ndigalal mën a wooteel suñu borom ci yar nit ñi yóbbu leen ci tasawuf. Moo tax Sëñ Tuubaa da koo leeralaat bu baax te Subaan wax ne faman bi mahmati tasawufi nazal bi xayri tashim rabbin xat kamal fa innahu yaxudu fi lu jurada wala yaju min shay'in abada. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne dafa sóobu màndingu tasawuf te ànd ceeg cheikhul murabbi boo xam ne bu mat sëkk la, bi mahmati tasawuf xat nazal bi xayri tashyi murabbin xat kamal. Li nga wax ji mooy bu fekkee moom dafa sóobu màndigu tasawuf te kilifa goo xam ne mat na sëkk ci biir ci biti gungewu ko ca, Sëñ Tuubaa nee na fee ne yaxudu fi lu jurada, kooku de mi ngi xuus ci géeju alkande, wala yeju minu shay'in abada, te loolee muy def du ci jëlee dara. Ndax yoon la woo xam ne dafa bëri ay pakk, bëri ay ñall, bëri ay noonu suñ borom yoo xam ne ak saa képp ku ca sóobu gàllankoor la képp képp ba doo yegg, mooy seen liggéey. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Boo àndut ak kilifa gu mat kilifa nag, mënoo fexe ba mos ca dara, mënoo fexe ba xam ca dara, lu lay sànk rek ngay gis. Benn nitu Yàlla mi ngi nettali ne mos naa tëju ci néeg, ŋàbb kurusam bi tudd Yàlla lu bare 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 bare, jékki-jékki néeg bi leer lool, leer naññ.
Mu dégg kàddu gu ko wax ne ko: sama jaam bi, yaa ngi may tudd, yëgal ne bis ni ki tey lépp lu ma araamaloon daganal naa la ko. Mu daal di musu seytaane. Bu musoo seytaane, wëlbati ko di ko nettali ay ndongoom, dañ ne ko: sëriñ bi, noo xam ne seytaane la? Ndax tur wi nga doon sikkar turu Yàlla la. Dem ba ci yàgg néeg bi leer naññ, dem ba ci yàgg kàddu gi jib, yow nga musul seytaane, kon noo xamee ne moom la? Mu ne ni mu xamee ne moom la jafewul, ndax Yàlla suñ borom buy wax ak yow, sa mbooleem cër yi dañ koy dégg. Te nee na kàddu googu leen ci genn wet képp la ko doon déggee. Wëlbati ko wax ne suñ borom du kuy soppeeku, lam araamaloon démb ak barki démb moom la araamal ba tey. Ndax wax na ci Alxuraan ne walan tajida li sunnatillahi tabdila, yoonu suñ borom nekkul luy soppeeku. Yooyu yëpp nekk ay gaar-gaar yoo xam ne kuy àndut ak kilifa rek mu mat kilifa, boo xefee mën ngaa daanu ci ruq yoo xam ne ak saa pour mën caa jóge du yomb ci yow. Moo tax sëriñ bi ne la ki bëgg a sóobu tasawuf mënta ñàkk kilifa goo xam ne moo ko ciy wommat, di ko yóbbu, di dox ak moom, jox ko ay ngànnaay yoo xam ne fa mu war a jëm looloo ko fa yóbbu. Su ko defee nag, leneen liñ ciy leeral mooy nit dafay ñaari wàll. Boo demee ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan, bi mu ne alhamdulillahi lazi minna talab ixlaasa sahyin wa muraatal adab, mooy mi ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne li muy sàkku ci ñun mooy ñu sell, wëlbatiku sàmmonteeki teggin. Man yanzurul xuluba wa saraira duna lazi minna yakunu zahira. Sëñ Tuubaa teg ci ne suñ borom mooy ki nga xam ne li muy xool ci ñun mooy xol ya ak la xol ya làmboo ci biir. Duna lazi minna yakunu zahira, wëlis la nga xam ne moo feeñ ci biti. Su ko defee, boo seetloo nag xam-xamu fiq, lim lay jàngal mooy nan ngay taxawoo sa diina ci wàllu biti. Yaram wi lu koy laabal, yére yi lu koy laabal, barab bi ngay julee lu koy laabal, kasa farata yaa ngi ni, sunna yaa ngi ni, jëfal. Moo tax ngëm Yàlla da lay xëtal ci nga jëf. Yonent bi wax na ci hadiis ne iza raaytumu rajula yaxtaajul masajida fashhadu lahu bil imaani. Mooy bu ngeen gisee waa joo xam ne baaxoo naa dem ci jàkk ji rek, mën ngeen koo séddal ak ngëm. Su ko defee nag, la muy def ca jàkk ja, ndax baax naam baaxul, ndax sell naam sellul, loolu moom tasawuf moo koy lijjanti. Moo tax sëriñ bi wax ne Yàlla suñu borom li muy xool ci ñun mooy xol yi ak li ci biir xol yi. Su ko defee la ca biti nag, kooku moom sa moromal doomu aadama mën na koo xool te neex naa gis. Gis nga jëmm ji tey, loo ko toppatoo, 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 yàgg yàgg ci yàqu lu jëm. Waaw, loo ko toppatoo, toppatoo, naa ciy dem bay wax ne saa su nekk yaa ngi defar ko toppatoo, di sang ak ràgg, mu naan la duma baax, ndax yàgg yàgg yàqu képp lay def. Boo demee ba màggee sax, loo defar defar ñaaw rek lay mën a def. Bu yàggee nag kasa, Yàlla suñ borom rocc ruu gi nga xam ne moo nekkoon ci biir jëmm ji, di ca jëfee, di ca waxee, ba xëy génn. Bu génnee nag, ñu jël yére bi mu soloon, gas ba mu xóot, tàbbal ci biir. Moo tax defar yaram wi baax na lool, waaye lum baax baax baax, yëg am ci sago, xam ne yàgg yàgg ci yàqu la jëm. Ruu gi nga xam ne nag bu jëmm ji weesoo, bu jëmm ji sàngoo suuf, ruu nag ci boppam mooy li nga xam ne dafa sax abadan daa iman. Loolee nag la koy defar mooy fexe ba jébbal ko koo xam ne ni docteuru saayir yii xamee yaram, xam xol buy metti, xam biir buy metti, noonu la amee koo xam ne suñ borom moo ko xamal ci xam-xam yoo xam ne ku yàqu ak ku defaruwul diggante ma boromam mën nañ koo defar te jaarale ko ci tasawuf. Loolu nag moo tax sëriñ bi ne la boo bëggee sóobu màndiŋu tasawuf te amoo nitu Yàlla boo xam ne moo la ca sóob, di dox ak yow, ànd ak yow, doo ca jëlee njariñ, doo ca jëlee ndam. Te delluwaay bi ci wér nag mooy xam ne tasawuf moo tolloog lixsaan. Leneen lii it mooy indil nañu ay teqantal yu baree bari yoo xam ne dafay tegtale ne su fekkoon julleeg woor ak asaka rek bañ a am kilifa dafa doyoon, kon sëriñ bi du wax loola. Ndax wax na ci bayit ne wa saxa anna al awliya al wasilin maa wasalo ila ilahil alamin bi kasrati ahmali ka salaati wa xajji baytillahi wa zakati, bal wasalo ilayhi bi riaya li jumlatil aadaabi wala hinaaya. Loolu mooy awliyaullahi yi, te mooy ñu suñ borom tànn def leen i gaayam, ñu xam suñ borom bu wér a wér, yegg ci moom bu wér a wér, sës ci moom rëkk, di ay walliwam. Sëñ Tuubaa nee na la leen yeggale ci maqaama yooya nekkul julli yu bari, bi kasrati ahmali ka salaati wa xajji baytillaahi wa zakaati, nekkul aj màkk gu bari, nekkul génne asaka gu bari, waaye la leen fa yóbbu mooy teggin yoo xam ne dañ koo teggini woon seen diggante ak seen borom. Nga xam ne teggin yu kawe kawe la, bokkul ak teggin yi ñu xam, nga xam ne da ngay yaroog teey ak wax ndànk, dox ndànk. Loolee nit mën na koo def te Yàlla taxul, xëy na ku ko wekk wala ku ko yéem la ci jublu, waaye dafa am teggin yoo xam ne diggante jaam bi ak boromam. Loolee nag tasawuf dafa ñëw ngir jàngal ko jaam bi ba mu xam julli gi lan la ciy boole lu koy yàq, asaka gi lan la ciy boole lu koy yàq. Te yooyu yëpp nekk ay xeetu gàllankoor yoo xam ne bu ko nit ko xamul mën naa sonn ci jëf lool te du ko jural dara.
Jàng nañ ci Masaalik, Sëñ Tuubaa wax ne wa rubbama ibadatun kasira xat afsadatha laxzatun xaqira. Loolu mooy jaamu Yàlla gu bari, fekk lu ndaw moo ca rax loo xam ne jaamu Yàlla gu bari gi yëpp màbb na ko. Su ko defee nag summeeku ci lépp loo xam ne mën naa yàq sa jaamu, mën na koo ñaawal ba suñ borom du ko gërëm. Loolee xam-xam bi koy gëstu ci diina mooy xam-xamu tasawuf. Moo tax boo demee ci téere bu mel ni Xoqal Bukaawu, di nga dégg sëriñ bi di la wax ne bokk na ci melokaanu góor Yàlla yi ne xawmun bi aslixatin ahdaahum xaxaro xataa alaw bil mazaya wal karamaati. Nee na ñoom dañ di ay góor Yàlla yoo xam ne Yàlla suñu borom da leen dénk ay ngànnaay yoo xam ne seen noon yépp ca lañ leen nootee. Xataa alaw ba mujj ñu kawe bil mazaya wal karamaati, ci ay may ak i teraanga seen diggante ak seen borom, ba ci wàllu karaama nga xam ne karaamatul ay nekk yu mel noonu, yooyu yëpp da ci daal di dugg. Yàlla suñu borom jagle leen yoo xam ne ku dul ñoom mënoo ko. Te karaama gi dëgg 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 yi ci ëpp solo mooy defaru. Karaama yi sëriñ mat sëriñ, wala karaama yi nitu Yàlla, wala karaama yi wëliyu Yàlla, dañ koy faral di xalaatee yoo xam ne yu suufe la, yoo xam ne ñoom sax jàppewuñ ko sax karaama fa, ay yu suufee suufe. Waaye karaama pire pire mooy nit koo xam ne jub na te dootu dëng. Maa ngi dégg sëñ Abdou Khadre Mbàkke radiyallahu anhu daan na wax ne nee na karaama daal lim ci xam mooy jub xocc rek. C'est ça, karaama lim ci xam mooy jub xocc. Sëñ Mouhamadou Moustapha daan na ko wax. Waaw, lu ne nit mën na koo doyloo, waaye Mouhamadou Moustapha moom njub la wóolu. Waaw, njub la wóolu. Loolu yëpp la muy wane mooy nit ñoo xam ne duñ mooy Yàlla ci biir ak ci biti. Boo daan demee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa di nga fekk mu ne la karamatul wali an laa yaasiya fi zahir wa baatin nonsiya, ne karaama yi wali yu dëgg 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 mooy bañ a mooy Yàlla. Waaw, bañ a mooy Yàlla doy na sëkk karaama. Su ko defee nitu Yàlla yi fexe nañ ba seen noon yi leen waroon mën a gàllankoor seen diggante ak seen borom, am nañ ngànnaay yu ñu leen nootee. Kooku nag boo ko jegee ànd ak moom diir bu gàtt dana jox ngànnaay, su ko defee yow it nga mën a mucc say noon. Parce que noon yi nekkul li ngay gis ci bët bi naan kii man lay bañ a gis ak nangam nangam, waaye bakkan, seytaane, bànneex, adduna. Cheikh Moussa Ka nee na ku leen fetal daane nga noon yu bon ya, noon yu bon yaa ngoog. Su ko defee boo bëggee mucc sa bakkan bii ba du la def loolu Yàlla gërëmul, nooy def? Seytaane boo ci bëggee mucc nooy def? Noon boo xam ne mënoo koo gis, mënoo koo teg bët, te mi ngi lay fexeel suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon war ngaa mën a tegu aw yoon woo xam ne su waxee nga dégg ko, su jëflanteeg yow nga xam ko, su ko defee mën a xam nag nan ngay def ba mucc. Su ko defee nag tasawuf lii lay def ci nit ki. Moo tax boo demee ci ñi ko dund da ngay fekk ñu làmboo ay teggin yoo xam ne xel mënu koo natt, ndax teggin gi la war sa digganteeg jaam ñi booboo gën a yomb, waaye teggin bi nga xam ne diggante jaam beeg boromam la, loolee ki fexe ba loolu rot ci moom, ni mu fexe ba diggante ma boromam jag, keneen ku dul Yàlla it noonu la sa digganteeg moom di rafetee, parce que bee gën a jafe ba gën a jafe nag boo ko matalee kon bi gën a yomb noo koy def. Moo tax ñu bari teggin lañ. Boo demee ci Sahl ibn Abdullahi Tustari, ci njoñ tasawuf la bokk, dégg nañ fu mu waxee wax ju wér ne bañ a mooy Yàlla dem safara moo ko gënal fuuf mooy Yàlla ba dugg àjjana. Xam nga lii mbaax lay tegtale, bañ a mooy dem safara moo ko gënal mooy Yàlla ba dugg àjjana. Nga dem ci ku mel ne Abibal Ajami, wax nañ ne mas nay jullee ndoog benn waay, gannaaw làmmiñ wi dafa taq, waa ji wóoluwul julli gi. Biñ jullee ba noppi waa ji daal di baamu julleem. Wax nañ ne keroog ba mu tëddee guddi suñ borom da ko won ne ko làmmiñ wee dëng waaye xol bi jub na. Waaw, làmmiñ wee dëng, xol bi jub na. Te wax dëgg Yàlla xol bu jub moo gën làmmiñ wu jub. Bari na làmmiñ wu jub te xol wa dëng, waaye waa ji làmmiñ wi xëy na dëng na de, waaye xol ba jub na nag. Te alhamdulilah bi suñ borom di xoolee xol, waaye xoolu làmmiñ wi rek lan lay xool, xol bi ni mel. Xol bi nag lana koy jubal mooy tasawuf bi nga jaar ca dox ca ànd ca kilifa mu yar la ca ba ngay xëy di sant suñ borom fu ko kenn fekkewul. Boo demee ci njàngaleem sëriñ bi, moo tax Masaalik bi mu naan la melokaanu tasawuf dëgg-dëgg ki koy dund lan la, dana la wal xaasilu suufiyu alimun amil bi ilmi xaqiqatan walam yamil. Nee na suufi dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne borom xam-xam la, wëlbatiku di jëfee xam-xamam te du ca jengal dara, du ca rax lenn lu ca bokkul, du ca génnee lenn lu ca bokk. Mbiram lépp da koy teg fa ko suñ borom gërëmee ci biir te biti. Tagg ko taxul mu gën a sawar, ñàkk koo taggit wala ŋàññ ko taxul mu yokkat, ndax Yàllaa tax muy jëf te Yàlla suñ borom doy na seede. Sëñ bi teg ci ne munqati an li rabbihi min al bashar musawiyan dinaar ayni bil madar, mooy dafay daggoog nit ñi, ngërëmal nit ñeeg nit ñi ne ko yaa baax ak yaa fi mën ak yaa fi raw ak taxu koo jóg.
La ko tax a jóg mooy ngërëmal boromam. Ndax nit ñi fuñ la teg tey, bu subaa mën nañ la faa teggi. Waaye Yàlla suñ borom nag mooy ki nga xam ne fu mu la teg yaa fay teggi sa bopp, waaye mu du la fa tegg mukk. Mooy bu dee sell ak njub ak mbaax nga doxal sa diggante ak moom ba mu teg la fam la teg, li fekk yaa nga ca sax, sa maqaama di dolleeku. Moo tax ñoom njoñ tasawuf, ragal mbindeef du leen tax a def dara, du leen tere def dara. Waaye lépp lu ñuy jëf ko wax rek, ci ragal Yàlla gu mat sëkk biir ak biti lañ koy teg. Moo tax sëñ bi ne la ñoom dañuy daggoog nit ñi di sax ci loo xam ne suñu borom gërëm na ko, te woggu suuf ak woggu wurus lañ yemale. Gis nga, alal du leen soppi, daraja du leen soppi, maqaama yu bari du leen soppi, parce que xam nañ ne nañ mel a gën te noolooy li suñu borom gërëm. Kon alal mënu leen a soppi. Alal dañ koy jaamoo Yàlla, wante alal duñ ca puukarewu mukk, duñ ca sàkku leen lu ngërëmal seen borom. Moo tax defaru googu leen moo nekk ci njoñ tasawuf. Sëñ Tuubaa teg ci ne kal ardi yurma fawqaha kullu xabiix, mooy njoñ tasawuf te suufi bi dëgg dafay mel ni suuf. Nee na suuf mën nañ cee sotti bépp mbalit, lépp lu bon rek mën nañ ko sotti ci kaw suuf, waaye boo waxee gis nga na muy sellee, na muy leeree. Nee na ñooñ tasawuf noonu lañ mel, kal ardi yurma fawqaha kullu xabiix, waaye nag wala turi min batna ilal maliix. Mën nañ caa sotti seen kaw lu bon lu ne, waaye boo waxee gis na ñu baax lañ, ñu sell lañ biiram biti. Te loolee da nga koy gis, di nga gis ay kuréelu diine yoo xam ne dañuy dal ci njoñ tasawuf, ndax seen yenn kàddu yi ñu mënta dégg, di leen ŋaañ naka def lu ne, fekk ne ku saafonte woon ak ñoom, jege leen diir bu gàtt, da nga xam ne ñu dul ñii ñu ñoo la gën. Wala Sëñ Tuubaa ne la melokaanu suuf lañ yor. Teg ci ne waka saxaabi waka xatari maa yi fi zill wa sahi bila istisnaa yi, mooy ñoom dañ mel ni niir. Xam nga niir bu ker jotee wala roose ndox ni ki taw bu jotee, duñ ne kii yéeféer la wala fii dëkku yéeféer la, duñ ko def. Ndigalal seen borom képp képp la ñuy déglu. Nee na noonu la ab suufi di mel, mooy duñ settee diw lii la wala diw laa la, taxu leen a jóg. Seen mbaax gi ku jëflante ak ñoom amuñu mbon guñ la woon, mbaax képp lañ lay woon. War a sëñ bi ne la nii lañ mel, bila istisnaa yi, duñ ko setteel ñi lañ koy jaglee wala neen déedéet, ñoom seen mbaax gi ñëpp lañ koy jëflanteel. Sëñ Tuubaa nee na waman yakun ka zaaka fa huwa suufi, ku mel nii nag kii mooy suufi bi pire. Aw laa fasu daawa alu maaruf, ku wuuteeg lii nag la muy woote moom moo ko xam. Waaye njoñ tasawuf mbaax lañ leen xamee, ca mbaax googu ci lañ dund ba keroog ñuy dellu seen borom làq ngërëmam. Ba gis nga téere boobu di xoqal bukaawu, li tax sëriñ bi wéy ko dane woon wa niye tabaruku bi saadaat, sama yéene mooy barkeelu ci sang yi nga xam ne te ñoom ñim ciy wax ñëpp, boo seetloo la mu wax ne loolu lañ doon dund, tasawuf képp la. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, ci njëlbeen yi di nga dégg sëriñ bi ne la li tax mu taalif téere bii di Masaalikul Jinaan, dafa fekk ay góor Yàlla yu bari yoo xam ne wax nañ ci, waaye nag seen téere ya dafa gudd lool, yaatu lool, naqaree am lool. Moo tax mu indi téere bii di Masaalikul Jinaan, def ko aw way, wëlbatiku tënk ko, nga xam ne lu waaye di gëstu ci tasawuf rek boo ca demee fekk ko ca. Wajatu xat sanafal axbaaru fii dafatira laha asraaru ka cheikhina al mujaddidil Ghazali wa ibni ata ilahi zil maali wa cheikhina al kunzil anwaar xawsul wara xutb raxal Muxtaar wa cheikhina al mufassiril quraani Muhammadul mansubil daymaan. Waaye gis nga woy wa lam ko daanalee mooy jamaana allahu bihim yowmal xiyaam. Loolu mooy bu yowmal xiyaamee ñii ma fi lim nga xam ne bindoon nañu ay téere ci tasawuf, dox ca dund ko, ku mel ni imaam Ghazali, ku mel ni Ibn Ata Illahi, ku mel ni Muhammadin Mansubi li Daymaani. Nee na bu yowmal xiyaamee Yàlla na ma Yàlla boole kuréel ñii. Te loolee naw gum leen naw ak doyloo gum leen doyloo. Te yaa ngi dégg saa su nekk baat bi muy jiital ka cheikhinaal, mooy suñu sang ba Mujaddid Ghazali, ci woyafam, ci mbaaxam. Moo tax sëriñ bi waxee noonu. Dem na ba danaan la ci biir téere bi fu mu ne wax na rek kim ci jublu mooy sëriñ bu mag boobu leen di imaam Ghazali. Te ku ne xam na imaam Ghazali ci gëstu yu am solo yu mu def ci tasawuf, dund ko, yaatal ci ay mbind yu baree bari ngir xiirtal nit ñi ñu xam ne lay tax suñ borom gërëm seen jaamu Yàlla dëgg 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 ci tasawuf képp lay jóge. Moo tax baatu tasawuf boo seetloo dafa ëmbaale baatu safa, te safa li muy tegtale mooy sell rek. Moo tax tasawuf ba mu jeex sell rek la. Boo demee ci Cheikh Ahmed Tidiane day wax ne tasawuf mooy nga jëfee ndigali suñ borom yi ni la ko Yàlla digalee, waaye yow bu ko jëfee yow ni nga gërëmee. Parce que léeg-léeg day am dañuy gis koo xam ni muy jaamoo Yàlla mooy ni mu ko gërëmee moom, waaye nag li waroon a jiitu mooy gëstu nan la suñ borom gërëmee jaamu gi. Su ko defee nga defee ko na waaw suñ borom nangu ko rek lay man. Waaye bu dee yow ni nga ko gërëmee, ah, mën nga cee rax lu ci bokkul wala nga génne lu ca bokk. Su ko defee nag tasawuf nag moo ñëw gëstul la xol bi, xamal la ba xam sell na biir ak biti. Bu fekkee tilima nga ca nga fas yéene raxas. Moo tax boo demee ci Ilhamul Wadud di nga dégg Sëñ Tuubaa ne la firaaru saalikin minal uyubi awlaa bihi min talabil xuyub. Mooy yow mi sóobu yoonu suñ borom, fas yéene gëstu tasawuf, fas yéene cee dox, nee na daw bi ngay daw ay ayib moo gën ci yow fuuf fuuf ngay sàkku ay xaybu.
Xay bu mooy yu fàddu nangam nangam laak Yàlla suñu borom lii la ci jubloo, yàkkamtee ubbee ko bañ ne di borom xam-xam la, yooyu amul solo. Li am solo mooy ëyib yi nga xam ne ñoo gàkkal sa xol bi ba mën laa soril ngërëmal Yàlla. Loolee nan ngay def ba ëyib yooyu nga tàggoog ñoom? Moo tax am na misaal bu am solo bu ci sëriñ bi defoon. Sëñ Tuubaa dafa wax ne maqaamay suñ borom yi dafa am ëyib yoo xam ne maqaama bu ne ëyib mi ngi ko tiim. Ëyib bi ko tiim nag, saa boo jógee fas yéenee jublu maqaama ba, maqaama danaan la jarul ngay ñëw, ëyib bi ci sama kanam fexeel ba faxas ko rek. Nee na nag saa boo faxasee ëyib bi, nee na maqaama bi daal di ñëw. Moo tax tasawuf boo ko doon tënk da nga naan sangu la goo xam ne nit ki da koy sangu ci mbooleem ëyib ak mbooleem gàkk goo xam ne mën naa xajamal diggante ma boromam, ci tàbbal ci xolam rëy ak kiñaan ak soxor ak ngistal ak yu mel noonu nga xam ne yàq jëf képp lañ man. Tasawuf nag mooy ñëw sang la ci yooyu ba nga xam ne yooyee dootoo ko jege ci biir ci biti. Su ko defee nag sëriñ bi gis nañ bayit wu mu ne pas-pasam lan la, mooy ujaddidu tawxiida wal furua maa tasawufi xawal burua. Li ma tax a jóg mooy yeesal tawxiid ak tasawuf mi nga xam ne ku raw ca nga rawee. Kon kii defe naa li mu wax ci tasawuf doy na sëkk. Su ko defee nag bu nee tasawuf nag, tasawufu ëppal gaag da nga xam ne taxaw dëppawul ak sunnaak googu taxu koo jóg. Mais sëriñ bi tasawuf bi mu jàngale tasawuf bu sell la. Te it balaa nga cee sóobu na nga fexe ba ànd cee koo xam ne xam na yoon wi, mën na la caa yóbbu. Lépp lu cay gàllankoor mën naa fexe ba doo ko jege. Lépp loo xam ne lu lay takkaa Yàlla ngërëmal Yàlla saxal la ca loolee itam dala cay ñaax. Te kooku mooy sëriñ bu mat sëriñ bi nga xam ne boo bëggee sóobu tasu mën na koo ñàkk. Kasa loolu lañ amoon luñ ciy wax, di yemale foofu kàddu gi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.